Ah, léegi nag dégg naa bi ko xale bi bàyyee, mu bëgg a nanguwaat kër gi. Ah, yow ñam nga xale bi ba pare, def nga la nga cay def ba pare, xale bi ne dalay bàyyi, nga ne da ngay dem delluwaat jël kër gi. Général Moussa Fall, xaalis bi mu sàcc, jënd na ci ay journaliste. Xam naa seen tur, nee naa leen am naa liste bi. Léegi xool leen journaliste yi rek, ay Dubaï la ñuy dem ak ay France, ay Allemagne, ay nangam jour, ay journalistes, c'est des journalistes, ah, que je parle, qui reçoit des salaires de 100 000, 200 000 au maximum, 100 000, 200 000 ci Sénégal au maximum. Léegi fépp la ñuy voyage. Journaliste moom, saa boo dajeeg moom Dubaï, da nga ko war a ñuus, ñuus ngo mbéj tal ne ko yow nag loo noo fexee ba paas ñëw fi. Journaliste boo dajeeg moom Dubaï wala nangam, da nga war a xëcc sa loxo bi ba mu talli, nga ne ko tal ci nopp, ne ko yow naka nga def ba yegg fi. Général Moussa Fall, ñoom ñu bari tey jënd nañu journaliste yi, yu bari nag lañ ci jënd. Dañoo taxañ lu baree bare. Antoine ñàkk jom ak ñoomin seen dañoo jënd lu bari ci journaliste yi. Pour lan? Pour ñu leen di tàggal seeni ay maam, di sos ak a fen. Tey amoon na ay journalistes yoo xam ne ñu ngi doon yëngal di tàngal, newuma tàngalatuñu sax, waaye léegi hors sujet la ñuy def. Da ngay gis actualité boo xam ne nee nañu tamponné nañu benn xale Géejawaay, wala oto ko fiir rey na ko. Journaliste bi ñëw naan la: waa, xam nga géej gi tey lan moo ci feeñ? Glace. Waaw, géej gi tey seetlu ngeen géeju kii bi, géeju ndaayaan gi. Ah, géej gi tey dafa puus ba ci ginnaaw a ginnaaw a ginnaaw tefes gi, da nga koy gis, ngay gis xeer yi, di gis suufu géej. Loolu débat la, loolu actualité la. Damay laaj rek, notre pays va mal. Kan moo fi des? Activiste yi, activiste yi ñi baax ñoo fi des. Ñun ñooy deuxième pouvoir ginnaaw Ousmane Sonko. Tey ñun ñooy doole bi, ndax Macky Sall tey dégg naa buy réunion sax dañuy laajaale, day ne: mais yéen, vous n'avez pas trouvé solution sur les gens là. Sama gars yi, trouvé wu leen solution ci yooyu, ñoom Tunkara ak ñoom Akhenaton ngi ñoomin seen. Vous n'avez trouvé aucune solution, mais quand même, quand même, trouver des solutions. Lan moo xew Sénégal en réalité? Lan moo tax Sénégal jaxasoo jaxasoo bi mu jaxasoo? Journaliste yi bëgg nañ leen dégg, déggatuñ leen de. Newuma communicateur traditionnel yi, traditionnel, waxuma ñoom. Je parle des journalistes. Am na ay journalistes yu fi doon def ay émissions yu toj, saa bu ñu waxaan dëkk bi yëngatu. Xam naa dossier bi yëngal naa bale way le dossier là. Pape Alé Niang de ba léegi ma ngay wax ay dossier moom. Man ngaa, je ne suis pas contre nit jéem laa nax nga nax ko. Comme tey yéen gars yi jéem leen nax, ngeen jël seen xaalis nax leen, parce que xaalis Sénégal la, encouragé wu ma ko. Mais ba léegi ngeen continuer def seen liggéey. Comment se fait-il que yéen nangootu leen def seen liggéey? Jaay ngeen seen ngor, yéen ñëpp jaay ngeen seen ngor, nangootu leen def seen liggéey. Comment ça? Comment se fait-il que léegi jaay ngeen seen ngor complètement? Vous avez refusé de faire votre travail comme il le faut. Nangootu leen def seen liggéey comme ni mu waree. Toroxal ngeen Sénégal, toroxal doomu Sénégal, gàcceel Sénégal, gàcceel doomu Sénégal. Vraiment, vous nous faites honte. Lii foo leen ko teg? Ay fen yorul ab réew, ay tappale yorul ab réew. Soo gisee waa ji am doole bi mu ami, waa ji am fit bi mu am nii, c'est parce que dafa jënd ñiy wax, waxkat yi, taskatu xibaar yi, dañu jënd ñu bari ci yéen. Ragal leen Yàlla de, li topp àttekat bi moo leen di topp yowmal xiyam, ndax seen kàddu dafa sori. Ñuy jaajëfal nag ñu mel ni Pape Sané mu Walf, ñoom Moustapha, waaw, ñu waa Walf ak jeune balem Pape Matar, ñu ngi leen di jaajëfal, ak Mansour mi nekk fële. Mansour defe naa léegi kiiw boppam la yor, chaîne am. Mansour, waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, waa Walfadjri, defe naa am na fa ñoom Salma. Waaw, ak ndaw soosu nekk, waaw, seen early start boobu, maanaam réveil, réveil, ah, réveil. Waaw, ñoom ñu ngi leen gis ngeen di def liggéey bu rafet. Waaw, waaw. Waaye petit déj tamit xàmmeetuñu leen léegi, yéen it léegi jaxasoo ngeen, jaxase ngeen carte. Ñu ngi ziyaare ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Voilà, journaliste yu baax yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bëgg nag ngeen continuer ñoo jox ay xibaar. Yéen ñëpp nag namm nañu leen, ñoom Babacar Touré, ñoom Pape Ndiaye Walfadjri, namm nañ leen de. Yéen ñëpp namm nañ leen. Waaw, namm nañ leen lool nag. Bëgg nañu ngeen ñëw continuer waxtaan. Sénégal dafa important ñu wax. Il est temps de parler. Ne vous cachez pas, ne vous cachez pas, hein. Parce que boo leen nëbbatoo baaxul ci Sénégal. Ñëw leen rek ñu continuer def lu am maanaa, ñu liggéey réew mi. Voilà, bu leen daw, parce que réew mi pour mu changer, il faut ñëpp béy ci seen waar. Waaw, il faut ñëpp ku ne béy ci sa waar. Maa ngi kontaan ci yéen nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek mu doon loo xam ne dañ koy njariñoo. Di ne nag ñu free Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Xrum Xaax, ndeysaan, le combattant, l'infatigable. Li ñu wax yëpp de, doomu ndey, gis nañ ko sa ginnaaw. Li nga doon wax Sonko yëpp feeñ na sa ginnaaw. Ñoom Cheikh Omar Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi ñaan ñu libéré leen. Ñoom Fala Fleur, jigéen ñi ñu libéré ñëpp, góor ñi ñu libéré leen, bari nañ fa. We even lost count, fàtte nañu sax nombre compte bi, tellement qu'ils sont nombreux. Suñu xarit yi yëpp a nga fa, ñoom Diop Taïf, ah, ñoom ndeysaan suñu frère ba fële waay Diourbel, ah, les liveurs là, ñëpp la ñu jàpp. Abdoulaye Diop nay sama xarit kii nay leer, ah, ak waa ji Mbuub. Ils ont arrêté tous les Sénégalais, tous les Sénégalais. Ngeen defe ne lii jàmm la. Ndongo Diop, ndeysaan, mon frère Ndongo, ñoom Aji Ndaw Pastef, ñëpp la ñu jàpp. Mais Macky, il est devenu fou. Ce gars-là, il est devenu fou. Mais teg ko lëmm, naka nga koy jàppee? Tu ne peux pas arrêter une volonté. On ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Loolu mënta nekk, Macky, c'est pas possible. Loo muusa kaw munoo muusa kaw waane jàpp ba jàpp ñëpp, mënta nekk. Ñëpp la jàpp. Intimidé nee na. Tu as rien compris. Mais xoolal efficacité bi nga ñëwee New York, ñu Dakar sa ndey fii. Xoolal rek Macky, gis nga bi nga ñëwee New York liñ la def ak gars yi liñ lay def à travers la diaspora. Guy Marius Sagna sax da nga ko fàtte def sous contrôle judiciaire moom, ndax xam naa ne boo teeloon yëg ne bu génnee réew mi du gaaw a ñëw, dana yàq lépp sa deal bi yëpp, doo ko bàyyi mu génn. Da ngaa juum mu rëcc la. Da nga defee noonu kenn du ko gàttandu lépp ci turu Seydina Ousmane Sonko mu sell. Ñun du Guy Marius Sagna rek la ñuy gàttandu nii de, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la ñuy gàttandu. Te gisagoo dara. Billahi, li tàmbali nii, ce n'est qu'un début. Tu n'as rien vu. Billahi Macky, gisaguloo dara, dara, dara. You have not seen even a drop. Lu tolloog toq toq sax gisaguloo. Ñun dinañu xeex ak yow Macky, dinañu xeex ak yow, continuer xeex ak yow, continuer xeex ak yow ba Yàlla may Sénégal ndam, incha Allahu rabbi. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.